أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkeb Borom Tuuba. Xuqal bukaaw mbër mi lee jara jooy, Cheikh Abdul Hakim Mbàkke noo ngi jooy ba yooy. Xuqal bukaaw mbër mi lee jara jooy, Cheikh Abdul Hakim Mbàkke ñoo ngi jooy ba yooy. Bés bam génnee duniyaa asamaan si sépp a jooy, ak suufi juróom ñaar gàncax gi faf na gooy. Bis bam génnee duniyaa asamaan si sépp a jooy, ak suufi juróom ñaar gàncax gi faf na gooy. Baraxlu gëm génnee duniyaa fekk fan ya wey na, moo mala at sun weeru koor wa njaareem weet na. Baraxlu gim génnee duniyaa fekk fan ya wey na, moo mala at sun weeru koor wa njaareem weet na. Bés bam njëkke wuute fulku ba ca njaareem, ñu geesu kenn gisul Cheikh Abdul Hakim njaareem. Nde moo ko daan taxaw di ko jàngloo ko teewloo, tey sant ñiy jàng ñuy seetantal te teewlu. Keroog xol yi yëpp a fees ba mag ña daanu. Sëriñ Alxaaji Mbàkke wax fa lool waral ñépp kaanu. Keroog xol yi yëpp a fees ba mag ña daanu. Sëriñ Alxaaji Mbàkke wax fa lool waral ñépp kaan. Ci kayug Sëriñ Mustafa Basiiro ba fii ñu tolloo, Cheikh Abdul Hakim moo yoroon fulku ba tanaan fii lan tollu. Kii kay génnam ci duniyaa ñépp la diis, jumaay Daarul Minan ja xaw tuut mu ne diis. Bés bañ koy génnee këram mu jëm ca pénc ma, bés bi lee tiis. Bés bañ koy génnee këram mu jëm ca pénc ma, ñu wuufal ko baayam bu baax ba sancoon pénc ma. Cheikh Abdul Hakim bés bañ koy génnee këram mu jëm ca pénc ma, ñu uufal ko baayam bu baax ba sancoon pénc ma. Keroog donga yaak taalu be ñépp a jooy, mag ñaak jigéen ñaa ñépp a jooy. Keroog donga yaak taalu be ñépp a jooy, mag ñaak jigéen ñaa ñoom ñépp ñoo jooy. Bésub aljuma ca ngoon la mbër ma làqu, xibaar ba siiw ñu naan Cheikh Abdul Hakim moo làqu. Ca gaaw ja rajo yaak télé yaa ñépp xëy di tàggete naan bàyyi Sëriñ Seex Mbàkke wàcc na tey. Keroog barsàq am na gan gu tedd lool te taar, ku Yàlla may nga dem fa keroog nga gis lu taaru. Àdduna safatoonu tey gedd nan la, fekk yaa yóbbu Seex Abdul Hakim bëggatun la. Àdduna safatoonu tey gedd nan la, fekk yaa yóbbu Seex Abdul Hakim bëggatun la. Àdduna safatoonu tey gedd nan la, fekk yaa yóbbu bàyyi Sëriñ Seex Mbàkke bëggatun la. Àdduna yaa ka mën a njuuy te mën a mbas te mën a war te mën a soppeeku yow ku lay fas. Giñ naa ni, waat naa ni loo mën a tee def te tukki woo, bañ gisee Seex Abdul Hakim Mbàkke tekki wuloo. Giñ naa ni, waat naa ni loo mën a tee def te tukki woo, ban gisee Seex Abdul Hakim Mbàkke tekki wuloo. Nun dëddu nan la démb ba nga daajaayu, mosuñu la faale yow wërël sa gaayu. Alaaxira di kër ga tax ñuy wóolu, alaaxira di kër ga tax ñuy wóolu. Sëriñ bi kuy murit keroog nga kiilu. Keroog ñu fàtte duniyaa na toom yaa ak war yaak na xaram yaa ay tiisam yaa. Bésub keroog la njëkk a feeñal xar baax, ñu xam ne Seex Abdul Hakim Mbàkke mooy borom baax. Ca fan yu néew la dem siyaare barabub Sëriñ Basiiru Mbàkke, génn di ree, ndekete day tàggoo cey Mbàkke. Ca fan yu néew la dem siyaare barabub Sëriñ Basiiru Mbàkke, génn di ree, ndekete day tàggoo cey Mbàkke. Fan yu néew la ca teg wuy ji boroomam, ñu rob ko foofa, kii moo gëm boroomam. Fan yu néew la ca teg wuy ji boroomam, ñu rob ko foofa, waay kii moo gëm boroomam. Déglul ma wax laa tuuti ca bésub dencam ba, nga xam na Seex Abdul Hakim Mbàkke borom sañ-sañ la. Déglul ma wax laa tuuti ca bésub dencam ba, nga xam ne Seex Abdul Hakim Mbàkke borom sañ-sañ la. Malaaka yaak Jibriilu ñépp a teew, yonente yaak njool Màkka ñoom ñépp a teew. Sëriñ Tuubaa leeram ya ñoom ñépp a teew ca bésu taxaw ba, keroog bés bi lee jara teew. Waa Mbàkke, waa Mbàkke, awaa Mbusoobe ñépp di waaxu jëm Daarul Minan, bis bi lee jara waaxu. Waa Paaleen keroog ñoom ñépp a teew. Wallaahi bisub keroog xol yi yépp a teew. Ñeleen.
Ngay jàng Alxuraan, ñële ngay jàng zikrul ilaahi ak xasaayit yam daan jàng. Ñële ngay jàng Alxuraan, ñële ngay jàng zikrul ilaahi ak xasaayit yam daan jàng. La wër këram ba ca pencum Daarul Minan, fépp di riir, ñépp jëm Daarul Minan. Bisub keroog la wër këram ba ca pencum Daarul Minan, fépp di riir, ñépp jëm Daarul Minan. Cheikh Abdul Hakim soo ko gisaak tuutaay baak, mu lay niroog Cheikh Bamba ak leeraay baa. Cheikh Abdul Hakim soo ko gisaan ak tuutaay baa, mu lay niroog Sëriñ Tuuba ak leeraay baa. Jëmmi Sëriñ Tuuba la jëmm ja yoroon, waay xar kanamu Sëriñ Basiiru Mbàkke la mbër ma yoroon. Jëmmi Sëriñ Tuuba Mbàkke la jëmm ja yoroon, waaye xar kanamu Sëriñ Basiiru Mbàkke la mbër ma yoroon. Cheikh Abdul Hakim Mbàkke ñàkk xamoon te xewle ko, kuñ mën a mit du tax ñu faale ko. Cheikh Abdul Hakim Mbàkke ñi ko xamoon te xewle ko, kuñ mën a tee xamit Mbàkke du tax ñu faale ko. Cheikh Abdul Hakim Mbàkke ñi ko soppoon te wóolu ko, kuñ mën a tee soppit du tax ñu wóolu ko. Cheikh Abdul Hakim Mbàkke ñi ko miinoon ci seeni xol, dootuñu miin nit ba mu fees ci seeni xol. Cheikh Abdul Hakim Mbàkke bés ba ma déggee ne Cheikh Abdul Hakim làqu na, saa xel mi dem ci bay si di ñaan, ma xam ne mbër ma làqu na. Bés ba ma déggee ne Cheikh Abdul Hakim làqu na, saa xel mi dem ci bay si di ñaan, ma xam ne mbër ma ñàkk na. Foo ma saana gis Cheikh Abdul Hakim Mbàkke gis ko foofee, seeni mbir boole ga yàgg na naayam foofee. Foo tudde woonu turam ñu naan la eskey eskey, yaa baaxub sëriñ, man sopp naa la bis ni tey. Ñemem nga ak naafila ak ñemem nga ak koor, Cheikh Bamba la ca doon woon moo dib doktoor. Am na ku ñëw ca moom tawat ko xol yi mit, mu naan ko xoojal këriñ te naan ko dootul mit. Bam ko defee fa saa sa xol ya daa di wér, mu naa ko sante ko Yàlla sa boroom te jaamu ko bu wér. Cheikh Abdul Hakim Mbàkke fajkatu aajo la woon bu wér, loo ko mës a gis mu naa la rafet ci njortu bu wér. Am na bés ma ñëw ca moom naan ko ñaanal ma ci xasaay ci lee rekk ñaanal ma. Am na bés ma ñëw ca moom naan ko ñaanal ma ci xasaay ci lee Mbàkke rekk ñaanal ma. Mu fab loxoom taf ca dënnam ba jublu penku, naan ma jàppal xasaayit yi lee waay te nang ko fonk, loo bëggati nang ko ci fas ngir Seex Bamba fagul nanu lépp ci biir nan Bamba. Booba ba tey maa ngi sant Yàlla ak Seex Bamba.
Ak Seex Abdul Hakim Mbàkke sibtu Bamba, Seex Muntaxa Mbàkke si gindigaale sa soppe bu baax ba réew mi ñépp jaale. Sëriñ Muntaxa Mbàkke si gindigaale sa soppe bu baax ba réew mi ñépp jaale. Sunu baay Sëriñ Faal si gindigaale sa sang bu baax ba la soppoon si gindigaale. Soo mosaana ñëw ci moom bàyyi ko Mbuur siyaar bay bëgga dem, mu naan la ndax xam nga Baay Sëriñ Faal na nga fa dem. Soo mosaana ñëw ci moom siyaar ko bay bëgga dem, mu naan la ndax xam nga Baay Sëriñ Faal na nga fa dem. Soo mosaana ñëw ca moom siyaar ko bay bëgga dem, mu naa la ndax xam nga Baay Sëriñ Faal na nga fa dem. Soo mosaana bàyyi ko Mbuur siyaar ko bay bëgga dem, mu naa la ndax xam nga Baay Sëriñ Faal na nga fa dem. De leen ko gis mu leen di gis nde maa ko fa teg, lum leen di gël na ngeen ko jëf, wallaay maa ko fa teg. Digg naa mu naa mbooleem dëkk yi ñëw ci man, maa leen daa tànnal jëwriñ ñi ñëw ci man, waaye Sëriñ Faal maa ko tànnal waa Mbuur. Ngir loolu démb la, kon lum wax na ngeen buur. Waaye Sëriñ Faal maa leen ko tànnal waa Mbuur. Ngir loolu démb la, lum leen wax na ngeen buur. Taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa na defar sunu mbir baatinan aw baana. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.